Maaleykum internetu Infos Rewmi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay. Ànd ci naag sama càmmiñ, sama xarit Laay, l'infatigable, le meilleur de sa génération. Tey moom laa àndal. Laay nag, nee naa la vacances yi jotati na, te bu vacances yi jotatee, kenn ku ne xam na ni plage yi dafay fees dell. Dañu daal di tijji, daal di njëkk fi nga xam ne moom moo di BCEAO, ndax BCEAO dafay bari ay xale torop, am na ay mag, ñëpp a ngi ci biir, parce que tàngaay bi moo ko woote. Mais tey nag, li ñu njëkk a teg ci table ji laay fas yéene koo waxtaane. Dañuy daal di nag teg parents yi nga xamante ne nii dañuy bàyyi seen doom, il n'a que 7 wala 8, 9 ans ba 3 ans ba 5 ans, boo ñëwee place da nga ko fiy fekk. Alors mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la. Tey ci loolu la ñuy waxtaanee. Waaye nag jàppal ni bu vacances yi tàmbalee, Mira Diop day daal di wàcc ci terrain bi, daal di fas yéene dem ci bépp plage boo xamante ne nii rek gars yi dañ fay dem. Ah, xaar leen ma, tàmm ngeen ko ci man te miin ngeen ko sama yëfa, muy maanaam dem ci plage yóbbu tam di waxtaanee. Damay daal di tàmbali nag, 3 mois yi lay doon, waaye tey laay loolu la ñuy waxtaanee. Ñu daal di dem ci biir terrain bi, ma laaj ñi nga xam ne ñoo fi nekk, ñu daal di fas yéene waxtaan ci thème boobu noonu. Aju sama xarit bi, ñu dem. Naka liggéey bi?
Waaw, liggéey bi alhamdulilah, nekk ci kaw.
Ñu la fekk fii ci buntu BCEAO. Lan moo waral bii bi pour nga ñëw fii BCEAO?
Waaw, dafa xaw a tàng rek, des fois nga doxantu xaw a relax nii tuuti. Waaw, waaye teewul ñun fi lañ dëkk, yàgg nañ ci plage bi, fi lañ jaar, liggéey nañ fi sax mën naa ne, mais nit ku nekk xam nga Yàlla mooy tànn sa yoon, mais jaar nañ fi.
Tey loo ñu mën a wax ci plage bi loo xam ne daf la marqué comme yàgg nga fi?
Waaw, plage bi li ma ci mën a wax bëri na, parce que nit ku nekk moo la fiy fekk des fois, parce que plage dafa nekk loo xamante ne am na ñoo xam ne dañu fiy ñëw pour féexlu, am na ñoo xam ne dañu fiy ñëw pour enjoy seeni xalaat, xam nga, parce que nit des fois mu chargé wu ñëw fii xool géej gi, lu bëri dañ ci moom, loolu dafiy indi doomu aadama. Li ma fi gën a marqué nag, benn jour benn xale bu jigéen mus na fi ñëw bëgg a xaru quoi, ma toog ak moom fii di waxtaan ba Yàlla delloo si ko, ay mbokkam woo ko jël si ko fii. Loolu moo ma fi gën a marqué quoi, parce que plage bi ay nit ñu baax ñoo fi nekk, ay nit ñoo xamante ne du ñu seetaan kenn di fi def lu ñaaw. Ñaawteef yi bëri na ci plage yi, mais BCEAO bokku ci, parce que fii dafa am sécurité, am ay maîtres nageurs. Ñi nekk ci plage bi tey sax ay maîtres nageurs lañ. Waaw, li ma la benn appel nag bëggoon naa ko lancer yàgg na, muy que dañu war a yokk maîtres nageurs yi, parce que doyul, parce que xam nga BCEAO àdduna moo fi ñëw, àdduna bi yëpp dañ fiy daje. Donc plage yi foofu dugg rek am na ay maîtres nageurs. Normalement case bu nekk, chaque plage boo comme nga ne Moussa Sakour ne Paradise, xam nga fu ci nekk rek war na mën a am ay maîtres nageurs. Xam nga loolu wàññiwul dara état bi, parce que loolu bu ñu ko defee tamit dañuy dimbali askan wi, parce que tey maîtres nageurs yi fi nekk vraiment ñi ngi def liggéey bu am solo, mais xam nga du doy, dafa tuuti quoi, effectif bi dafa tuuti. Mun nañ ko yokku de telle sorte que plage boo dugg di nga fa fekk 5 wala 4. Loolu du wàññi dara, parce que tamit xam nga bakkan dafa fort. Waaw, te xale yi bu ñuy sangu muy neex dañuy gën a ñoqali.
Waaw, ci foofu laa bëggoon dugg ak yow, parce que gis nañ que ni plage yi boo fi ñëwee dañ fi gis xale yoo xam ne il n'a que 5, 4 ba 3 ans, seen parents yi bàyyi leen ñu ñëw fii sans ñu boole leen ak kenn koo xam ne mun na veiller ci ñoom. Tey loolu ban message nga ci am?
Waaw, loolu moom du ma ko rafetlu quoi. Parents yi dañu war a veiller ci xale yi vraiment, parce que xale yi bari na ci ñoo xam ne dañuy rëcc seen parents yi ñëw, mais bu ñu ñëwee am na ñu leen di encadrer fii quoi. En général ñi nga xamante ne dañuy am problème fii yëpp, boo dee xool en famille la ñuy ñëwee, mais xale yi nga xamante ne gis nañ leen ànduñoo kenn, gars yi dañ leen di encadrer, wax ak ñoom. Bu ñu leen gisee ñu nar a sori, ñu woowaat leen ñu génn. Loolu moom amul problème. Li ci graaw daal mooy le fait que xale yi bàyyi seen kër, bàyyi seen parents yi, ñëw ci géej gi te kenn yëgu leen. Loolu rek moo ci xaw a doy waar. Mais bu ñu fi ñëwee moom dinañ fi fekk ñoo xam ne dañ leen dalal, te bu ñu xoolee ba xam ne yow àndoo kenn, dinañ ne la booy demal nga ñibbi. Waaw. Waaw, li ma bëgg a wax mooy ngeen góorgóorluwaat rek te xam ne liggéey bi ngeen nekk nii liggéey bu am solo la. Metti na, waaye luy defar la, parce que yéen a ngi xool jafe-jafe askan wi, di xool aussi loo xamante ne dina jëmale Sénégal kanam, ngeen ci waxtaan di ko def. Kon donc mën naa ne samay nattangoo ngeen, parce que defe naa ne yéen a ngi suivre TMS TV, TMS TV bu Alaaj Thierno Moulay Sow, king of the king, king all the king, nga xam ne tubaarkàlla moom it dafa nekk koo xamante ne day faj ci àdduna, waaye di def social, di def li nga xamante ne mooy jàppale askan wi. Kon donc maa ngi lay jaajëfal, di la bëgge bu baax, di la ñaanal yow it nga yokk ba yëg ko, parce que vraiment yaa ngi def liggéey bu professionnel, parce que ni nga defee rek wane na ne jàmbaar nga ci li ngay liggéey, te nit ku nekk li ngay liggéey war nga ci xarañ de telle sorte que buñ nee diw rek ñu ne o kooku ndaanaan la, te gis naa ne ndaanaan nga quoi. Waaw, jërëjëf, merci beaucoup.
Des conseils yi may jox dëgg Yàlla parents yi, xale yoo xamante ne daal seen âge matagul 15, 18 ans daal, waaw, ñuy xool bu baax seen xel, seen doom yi bu ñu leen di tàggu pour génn ci kër yi, ñu xool si yan barab la ñuy fréquenter, parce que géej gi comme géeju jaamalaay gi ma xam ni ak géeju BCEAO bi bu njëkkoon, mag ñi daan nañu wax naan bëgguñu ay gan.
Waaw, ay gan ñëw di fi sangu si, rawatina nag ay xale yoo xamante ne xamuñu dara. Li gën daal mooy ñuy fexe ba xale yoo xamante ne ils ont moins de 15 ans, 14 ans, ñu leen di tere géej gi daal moo gën.
Mais est-ce que tamit nekkul lu bëgg lu yomb? Parce que da nga ci dégg gaa yoo xam ne dañ ne la que dañuy bëgg a noppalu puisque dafa tàng, moo tax ñuy dàq xale yi pour ñu dem ci plage yi wala ñuy def yenn affaires yi, te ñoom duñ ko yëg, seen parents yi.
Waaw, xam nga tamit xale yi bu ñu nekkee suñu kilifteef, suñu kii lañ nekk, suñu loxo la ñu nekk. De boobaa nag seen kaaraange lépp suñu loxo la nekk. Léegi lépp lu la mënta dal rek, après bu ëllëgee dañu naan ñun la, ñooy responsable yi. Moo tax ak lu ñu bëgg-bëgg dallu, xale yi si kër gi lañu dëkk, te xale yi amuñu lu seen kër yi ndey ak seen kër yi baay, parce que géej gi wóorul, plage gi wóorul. Yàgg nañ fi dégg ñu naan ay magum jëmm kenn gisatu leen, te amaana géej gi moo leen yóbbu. Parce que plage bi daal, comme ni ko waxee rek, ba mag ñi nañuy éviter daal di bàyyi seen doom yi ñuy fréquenter géej gi te rek amaguñu 18 ans daal.
Est-ce que fi am na ay maîtres nageurs yoo xam ne peut-être mënuñu veiller ñëpp ñëpp, mais ñi ngi veiller ci yenn côté yi?
Waaw, ñàkkul am na fi ay ñoo xamante ne seen liggéey moo jëm si wàllu googu, jàng ñi ñuy fay ak sécuriser, maanaam ñuy dugg si kii, ñuy sangu, xool ndax daal set, ndax mën nañoo fay ak yu demee noonu daal. Waaw, loolu am na fi, mais ba léegi rek daal man conseil gu may jox sama xalaatu bopp mooy xale yi daal yoo xamante ne amaguñu 18 ans, amaguñu daal 15 ans, 18 ans daal, ñuy éviter géej gi daal. Waaw, surtout ci période vacances yi.
Bi de ci suba teel bii nii, lan mooy but bi quoi? Lan moo tax nga ñëw plage suba teel bi?
Waa, ñëw toog féexlu, laal ndox tuuti rek, ndax ça fait presque un an def laalu ma ndoxu géej quoi. Ma ne xaaral ma ñëw xool nànk féexlu quoi. Loolu moom fii.
Ñu ngi naan ndoxu géej dafa baax, des fois nga dem di ko jëli, dafay dindi sobe et tout ça. Est-ce que loolu tam nit ñi ñu ngi koy bàyyi xel?
Ah, loolu de la mag yi wax de. Xaw ma nag ndax dëgg la wala du dëgg, waaye loolu la nit ñuy wax, waaw.
BCEAO bi tout le temps dafay bari ay xale, mais est-ce que am na ay maîtres nageurs yoo xamante ne nii tey ñi ngi protéger xale yi fi nekk?
Pour wax la dëgg de, man de un an ngi nii gëj naa côté bi, xaw ma sax lu fi xew. Dama xëy nii suba teel, ma ne xaar ma ñëw xool doxantu si. Loolu mu fi, mais bi ma ñëwee loolu laa njëkk a constaté, xool gis kii bi fii ci ginnaaw, gis maître ñaari nit yu fa nekk, am kuy nettoyer, ce qui veut dire ne au moins am na sécurité.
Alors te li nga wax parents yi nga xamante ne nii tout le temps bu vacances yi ñëwee dañuy préférer bàyyi seen doom yi nga xam ne il n'a que 9 ans wala 6 ans, 7 ans ba 2 ans sax, da nga leen fii gis ah ñu tëdd seen kër yi di nelaw, bàyyi seen doom yi, te tout le temps dañuy dégg ñu ne géej amul bànqaas.
Sàggan la rek, du dara lu dul sàggan de, ndax sa doom moom jàpp naa ni même suy génn, même suy foo si koñ bi sax, da nga war a xam fan la nekk. Waaye am sa doom ba pare bàyyee ko mbedd mi moom, pour man sàggan la rek, du leneen lu dul sàggan.
Te gis nañu sax kii dañuy wax que ne
Si noonu la dëggantaan. Xam nga moom Yàlla moom mooy def lu ko neex, waaye itamit nit ki da ngay sabablu. Munoo jur sa doom ba pare bàyyee ko mbedd bi. Bu doon loolu la kon dañu Yàlla dina def kon képp koo xam ne moom moo yor moyen pour jël en charge doom, mu jox ko doom. Du n'importe qui moo war a am doom, du n'importe qui la ñu war a jox doom, mais comme que Yàllaa koy joxe, moom moo xool ko neex mu jox ko doom. Nag soo ko yoree da yaa ko war a aar yow waajur bi. Munoo bàyyi sa doom nga tëdd sa kër di nelaw, sa xel sax yow doo tiit sax nga sa doom génn, xamoo si lu mu nekk, xamoo fu mu nekk. Di nga gis waajur boo xam ne mun na toog journée du lijjanti doomam. Est-ce que loolu normal na? Mu ngi noonu, doy na waar daal.
Vacances yi, ci vacances la ñu nekk. Alors tey lan ngay wax xale yi nga xamante ne ils sont préférés chaque dimanche wala chaque jour que jëfee ñu ngi ñëw ci plage yi, du ñu tàggoo?
Ah, loolu nag moom faute parent la. Xam nga xale am na yoo xam ne bu ko ñemee def rek, c'est parce que am na fu parent bi échoué ci yar bi. Loolu la rek, mais am na nooy yaree sa doom gaa nag xëy na dina am yenn àndandoo yooyu am ñu pousser la ci yenn yi, mais même boo koy def sax, boo demee géej di nga xalaat ni sax ah sama pap dina ma dóor wala sama yaay dina ma dóor, est-ce que dinaa demaat wala est-ce que du ma demaat? Lu nekk rek Yàllaa xam, mais waajur daal da nga war a sabab lu ci say doom, ndax say doom moom amel nga leen àq boo xam te ne kenn xamul naka la nu mu toll, voilà.
Tey lan mooy sa dernier mot? Ñu lay jaajëfal bu baax a baax.
Waa, sama dernier mot moom mooy na waajur yi gën a bàyyi xel ci seeni doom rek.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi siyaara di la.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Nga loo def ci place bi heure bi, suba teel bi?
Maa ngi sangu.
Sangu?
Waaw.
Dafa tàng tàng boo xamante ni war nga fi mën a ñëw pour sangu wala?
Waaw, dafa tàng kay. Waaw, daa tàng moom.
May.
Gis nañ que ni plage yi chaque année dafay am ay xale yoo xam ne moins de 6 ans, 9 ans, seen parents yi bàyyi leen ñu ñëw fii pour sangu. Tey loolu ci mën a wax?
Ah, loolu am na parents yoo xam ne dañuy bàyyi seen loxo quoi, ndax booy bu ñëwee fii du ñu yem benn place. Am na booy yoo xam ne dañuy jaay quoi, di jaay pare di jàll si kaw, te loolu wóoru quoi, géej la te fii yaa nga xam sécurité amagul noonu quoi. Waaw, noonu la fa.
Dañuy bàyyi xale yi noonu ñëw, duñ leen boole ak kenn koo xam ne war na leen xool.
Loolu du yoon. Xale moom buy ñëw géej da nga ko war a boole keneen mu ñëw quoi, yaa ma gën a xam.
Mais est-ce que BCEAO am na ay maître nageur?
Be waaw, am na ko kay.
Mais yéen a ngi leen di gis, ñu ngi leen di xool bu baax a baax?
Waaw, yenn saa yi moom ñu gis leen, ñu dem ba si biir quoi. Bu ñu demee ba si biir ñu tourné waan leen ne foofu baaxul, ñu dem beneen côté quoi.
Kon yow tàmbali nga sa été ñëw plage yendu, da ngay yendu wala après lan ngay def?
Man waaw, may yendu kay.
Mais est-ce que yendu plage bi nii wóor na?
Yenn place bi, ah man de pour man moom, si man moom wóorul moom. Waaw, man d'accord naa.
Ñu ci vacances, xale yu ci bari du ñu dem vacances, dañuy préférer ñëw fii nii ci plage yi di sangu. Ban message ngay lancé?
Ah, ban message? Man moom yaa ma gën a xam, man moom nekkul vacances, man moom damay jàng métier quoi.
Da ngay jàng métier.
Man maa jàng métier, tailleur laa quoi. Événement moo jeexagul nii rek, su jeexee damay sama atelier laa nekk, dimanche lay am jot. Waaw, noonu la fa demee quoi.
Ban message ngay lancé?
Lan si xale yi? Ah, xale
ci plage yi rek di sangu la, lan nga leen di wax? Parce que xam nga géej wóorul, géej amul bànqaas.
Waaw, géej amul bànqaas de, waaye ku nekk Yàlla moom lu mu la fu mu la tuddee na la say bakkan di wàccee, ma force mënoo koo daw quoi. Tey mën nga toog sa kër, Yàlla yaa ma gën a xam mu wàcc sa bakkan foofu.
Ayca, mi ngi noonu. Ah, nee naa leen nii lañ koy daal di ubbee, daal di koy tàmbalee noonu, ndax dégg ngeen ñi nga xam ne ñoom lañ fekk fii ci plage bi li ñu wax. Nee nañ parents yi nañu vigilant ci seen njaboot yi, parce que xale moomin la, xale xamul dara, te géej amul bànqaas, amul fooy jàpp, te maître nageur yi nga xamante ne nii tey ñoom ñooy nekk ci plage yi du ñu mën a veiller ci ñëpp, ci benn partie bi rek la ñuy mën a xool. Donc boo bëggee sa doom dem plage, nga bëgg lu ko neex, yow mi nga xam ne yow yaayam nga wala papaam, vous êtes en petite famille, ngeen ñëw plage ci après midi bi, toog yow ak say doom nga di leen xool. Après bu ngoon jotee nga daal di buubaat sa famille dem ñibbi, doo ci gaañu, du ñu gaañu, te kenn du la ci xas, ndax noonu la réew mi tëddee. Acolaay, jaajëfal naa la, jaajëfal kullukum ak képp koo xamante ne yaa ngi doon topp ci Infos Rewmi. Damay soog a tàmbali nag, xiir gi day daal di dal ba beneen yoon ak beneen place ba may demaat. Jaajëf.